Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu seetaan ci luttetv.com. Gis ngeen nag ñu ngi nii toog ak Cheikh. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar, Cheikh.
Waaw Beuz, maa ngi nuyu ñëpp dina sant.
Mais Cheikh, looy dee?
Jële si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, xam nga. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yaa ngi dégg, di wax ne gaa yëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa LD Saloum, waa Thialane, Marlooj, Mar Faafako, Mar Sulu, ñu ngi leen di sant bu baax, waa Ndangaan, Basal, Basul, Fayla, ñëpp ñu ngi leen di sant, waa LD Saloum yëpp. Di sant waa Gandiaye, waa Mbeelo Géej, Kaolack, Mbour. Yaa ngi dégg, waa Badiare. Non ba ñu ngi sant ñëpp Sénégal, walaay soo waxee sax doo matal ko waa.
Doo matal, dëgg la, doo matal. Mais Cheikh, man maa ngi lay soog a ñeme sànq ci géew ba, ñemewuma la. Cheikh, bu ñu tasee ba suñu bët yi ñeent nga ne ma Beuz rek fëgg sa loxo bi, ma ne mais Cheikh mii man ñemewuma la woon moment boobu. Cheikh, nu mu demee noonu? Yow booy ñëw ci làmb da ngay xabtaloo?
Non, même pas nag Beuz, xam nga ñun moom dañuy làmb quoi.
Dëgg la, da ngeen di làmb. Daj ngeen?
Daj nañ kay.
Lan ngeen daj?
V.
Mais Cheikh, tey ñëwatal ma ci combat bi, balaa combat bi ñëwal ma ci coow yi am. Cheikh, dama leen avertiroon ci live yi ne leen est-ce que di ngeen mën a gérer coowal Balla Gaye 2, mais gis nañ ni Reug Reug dafa mel ni dafa tàqalikook sagom bu Balla Gaye 2 dugg see.
Non, du question de tàqaliko ak sagom. Comme naka la tàqaliko ak sagom?
Mooy Balla Gaye dafa dugg si, Reug Reug concentré tul ci Sa Thiès, daw dem di joxoñ Balla Gaye numéro 2, wane ni que bu paree ci Sa Thiès mook Balla Gaye la.
Waaw, xam nga maanaam tey jii nit moom déstabiliser moom ku nekk de noo jéem a def bay déstabiliser rek ngay def quoi, te loolu ñu si defoon tamit, xam nga am nañ si li ñu si gënal quoi.
Jàpp ngeen ni loolu moo déstabiliser Sa Thiès?
Waaw, parce que sooy xool am na foo xam ne rek muy wax ak Balla sax, xam nga moom daa bëgg Balla. Mu naan ko du yow ak Balla, man ak yow la.
Ah.
Xam nga voilà.
Reug Reug boobu lan la wax Balla ci géew bi?
Non, li mu ko wax moom waxu géew la, dégguma ko sax, waaye mooy loolu.
Ah.
Waaw.
Waaye mais Cheikh, ci géew bi tamit lan moo waraloon histoire boobu amoon ci géew bi ba seen cumukaay Sa Thiès ak Reug Reug jàkkaarloo di buuxante, lu waraloon loolu?
Waaw, parce que Balla ñëw na, xam nga dafa am yoo xam ne maanaam tey Beuz mun nañ kaa toloore ñenn ñi, mais mënuñu kaa tolooleer ñenn ñi. Balla fi mu toll nii, Balla icône la si làmbu. Gis nga ni Sa Thiès nekkee rakam, noonu la Reug nekkee rakam. Tey Balla, Sa Thiès ak Reug koo faral, loolu laaju dof la sax. Xam nga ñëpp xam nañ ne Sa Thiès lay faral, mais mun naa rafetal tey maanaam Reug daa waroon a jóg sax di dali si kaw Sa Thiès sax, Balla ñëw calmer ko. Xam nga parce que làmb jox na ko cër.
Mais yow lan ngay accuser Balla? Lan la Balla Gaye def Sa Thiès? Lan la Balla Gaye def Reug Reug?
Parce que xam nga rek ay yëfu biir géew rek am yoo xam ne doo comprendre.
Non, boo waxul du leer. Lan la Balla Gaye def Lan la Balla Gaye def
mënoon a ñàkk la. di tibb ay tànku sawaay di yóbbu, xam nga li ma
Mais loolu yàgg na ci làmb, Cheikh, yow yàgg nga ko def.
Loolu yàgg na si làmb, mais ñun ba yow mos ngaa gis ñun ñu tibb tànku mbër?
Mais loolu yàgg nañ la ko def.
Tey jii nii tey ñun su Reug di bëreeg nit, man su ma soxlaa tànkee dama naan Reug demal nga tibb ko nga andi.
Kon Balla Gaye li mu tibb seen tànku Reug Reug rek loolu indi problème bi kon.
Non, loolu sax andiwul problème bi. Problème bi dafa commencé si bi ñuy présenté wu. Xam nga Reug dafa ñëw, Balla moo ñu gis ñu taxaw nii, man ak Reug, moom mu taxaw nii mook Sa Thiès, ay ñoom makan ak ñooñ taxaw noonu, muy waxtaan ak Sa Thiès quoi. Après Reug jékki moom Balla si boppam ne ma seex, ma ne ko waa mbër naka waar, mu ne nii, mu ne Reug Omar, Reug ne ko waa gaynde gi, gaynde gu màgget gi, xam nga.
Mais yow, mais ah, loolu la koy Reug Reug wax.
Xam nga de sax day bañ gaynde gu màgget de.
Après Balla Gaye lu mu ko def?
Xam nga commencé di wax foofu rek ne ko ok ñoo far, xam nga xam naa nag foofu la commencé mooy loolu daal.
Ah, kon da nga jàpp ne dafa siisu.
Ah, xam nga ne daal siisu kay.
Kon coow li ci Balla Gaye lu jógee ci géew bi.
Ah, ci moom la jógee, police yi kuñ tee.
Ah, Sa Thiès nag lu mu doon dem ba ci cubukaay Reug Reug, dafa am ku ko ci tooñ, dafa am ci yéen ku ko ci xëpp dara.
Ah non, ñun moom man moom falaa taxoon, mais xëpp ma ko dara. Man Beuz du ma xëpp mbër dara. Man sama yoon du nekk si mbër quoi.
Ok Cheikh, ngeen doon jëm ci benn combat, est-ce que ni làmb ji demee nii gisoon nga ko? Est-ce que gisoon nga ko ci côté baatin ak ci côté Zahir? Su ma nee ci côté baatin, est-ce que waxoon na leen ni làmb ji ni lay jaxasoo? Ci côté Zahir, est-ce que entraîné woon ngeen Système bi ngeen bëree ak Sa Thiès, est-ce que li ngeen entraîné woon la? Parce que yow da nga doon fekkee entraînement yi.
Waaw, mais xam nga le problème en nekk tey jii, làmb doonul lu nit di programme. Làmb da ngay bëri rek ba action ñëw si yow. Xam nga tey Sa Thiès li ñu bëreeg moom, moom musul yaakaar ne dinañ bëreeg moom lool, ndax moom heure boo waxee woon rek danaan bu la naaxul jàppul sa ngemb du la daan. Xam nga tey rek ñëw paqueté ko buub ñaari tànk yi. Kon tey jii làmb moom doonul loo xam ne da nga naan lii laa programme wala lii, da ngay bëri rek ba àgg si.
Mais Reug dafa mel déggoon naa ni li mu bëreeg Sa Thiès si ñaari action yëpp, li mu entraîné woon la, entraînement li mu doon répété la. Ñi ngeen bëggee woon daanee Sa Thiès.
Non, du doon lu muy répété rek, bëre da koy dikkal rek mu bëre si action rek.
Mais lan la doon, lan moo nekkoon stratégie combat bi? Gis nañ ni ci xeex bi dañ leen dominer, daf mel nii.
Non, stratégie bi moom leen ñun rek moom jëlul sa décision xeex ak Sa Thiès. Xam nga parce que tamit tey jii nii am na loo xam ne maanaam nit boo ko mënee da nga koy jàpp daan ko nga ñibbi quoi.
Mais ñëpp ñu doon wax da ngeen def MMA, da ngeen mën xeex. Reug Reug ma jëloon ko laay mu ne Sa Thiès maa ko dàkk xeex. Yooyu yëpp ñu gis Reug Reug jël ay coups Sa Thiès tey.
Waaw, mais jël ay coups Sa Thiès, c'est normal, parce que xam nga lu tax buzz kuy xeex xeex bu correct ak kuy xeexu làmba xeexu MMA du benn. Yaa ngi dégg, kuy xeex si xeex bu correct taxaw jam kii taxaw jam ak maanaam ki nga xam ne day dóor aveuglement du ñu benn.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Moo tax tout le temps yooyu da ciy jouer quoi.
Dëgg la. Mais Cheikh, mu am première action bu am, Sa Thiès tàkk ci kaw Reug Reug, dóor ko ay coups, Reug Reug daw song Sa Thiès, jàpp ci ngemb li, Sa Thiès demee latéral.
Non, jotul jàpp si ngemb li.
Waaye maanaam jàpp, maanaam jotul jàpp ngemb, mais téye, maanaam téyewul ci ngemb, mais jàpp na quoi, loxo yaa ngi ci tànk yi ak ci ngemb li noonu.
Non, da kaa buub.
Da ko buub genre viñaan.
Da kaa buub, waaw.
Waaw, da ko buub. Sa Thiès demee côté latéral, Reug Reug di ko tuur.
Non, Sa Thiès demul côté latéral de.
Kon tojal ma làmb ji.
Maanaam Reug moo ko buub.
Waaw.
Bi ko Reug buubee siggeeg moom beenewaat ko nii.
Waaw, benn kon.
Voilà.
Sa Thiès demalu fa boppam, Reug Reug ko fa yóbbu.
Non, Reug Reug ko fa yóbbu.
Waaw, léegi loolu mu am automatiquement mu mel ni Sa Thiès da ko nooju, ñu jóg, Sa Thiès jóg daw.
Waaw.
Arbitre ne leen bëre leen. Yow foofu lan nga gis?
Arbitre ne leen bëre leen, ñu bëre.
Mais foofu lan nga gis?
Ñu bërewaat laa gis.
Foofu chute am na wala chute amul, Cheikh, bi nga gisee écran géant bi ak photo yi nga gis ak vidéo yi nga gis?
Déggoo li ma la wax buzz, ñu bërewaat laa gis.
Foofu jàpp nga ni quatre appuis am na?
Quatre appuis mooy lan? Même quatre appuis sax bu amoon dañoo war a continuer bëre. Xam nga lu tax?
Parce que arbitre est le maître du terrain.
Voilà, jeex na ba pare. Xam nga luy problème bi? Maanaam combat xale daa wala leer nañ.
Mais gis nañ ni rek ba bëri ba tàyyi ci mbapat yi def recours ci saa si ñu xoolaat chute bi. Moom luy coog dëgg yooyu.
Waaw, mais dama la Reug nag, Reug maanaam def le cours am si mbapat mooy que tey jii da lay bëre daan la si biir bëre. Waxul ñu la ay quatre appuis de nga daanu. Voilà, yow mos ngaa gis Reug di recours si ay quatre appuis?
Mais yow gisoo quatre appuis ci jël bi wala yow xooloo image yi?
Xam nga tey jii buzz dafa am loo xam ne nii tey Baye Mandione ak Modou Lo bëri nañ fi. Comme même site bi la rek. Mais tey quatre appuis maanaam li gars yi di confondre, maanaam quatre appuis du maanaam da ngay teg sa loxo sa tànk jóg. Xam nga li ma lay expliquer? Ñu ne quatre appuis nga. Comme nga teg sa ñaari loxo nii. Léegi bi ngay teg sa loxo yow sa tànk jóg na wala loolu.
Kaay toog, kaay toog, kaay toog. Reug Reug la, kaay toog, kaay toog ci wetam, bul wax, kaay toog. Ata Cheikh, demal.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñun waxuñu lool.
Waaw.
Voilà.
Mais Cheikh, après ñu ñëwaat ñu ne bëriwaat leen.
Ah.
Deuxième action bi.
Waaw.
Loo gis?
Reug Dakar daan ba maas.
Dafa mel ni Reug Reug li mu doon tenté ci réussir ko ci première action bi, loolu la réussir ci deuxième bi.
Waaw, parce que xam nga lu tax tey soo xoolee bi mu ko njëkkee buub loxo yi daa kawe.
Mais lan moo tax Reug Reug xaru ci kaw Sa Thiès te Sa Thiès di mbëru tànk? Looloo ñu jaaxal. Ba loolu indi ñuy laam-laame quatre appuis, yow nga koy laam-laame.
Waaw.
Waaw, mais lan moo tax tey Reug Reug xaru ci tànk Sa Thiès?
Lan moo tax Reug Reug xaru ci tànku Sa Thiès?
Waaw.
Sa Thiès maanaam ay tànkam dafa yomb am accès moo tax.
Mais tànkam yi poson la.
Ah.
Tànkam yi poson la.
Du poson de. Xam nga ku yor tànk yu poson. Koo xam ne da nga koy jël mu dóor la tànk.
Dafa am lu leen doon metti ci combat bi.
Lu ñu doon?
Metti, da ngeen amoon blessure ci combat bi. Dama déggoon ñu camp bi ñu ne dafa am lu leen di metti, xaw ma lan, xam nañ ko di leen napp.
Waaw, mais loolu du dara. Sportif moom blessure ak sport ñoo ànd.
Dëgg la.
Du dëgg. Tey jii nii ñun ñaanuñu yàlla di bëre, même suñu daanoon sax Duñ fi toog naan lii ñu métteeg lee, parce que dafa am loo xam ne maanaam du yëfu professionnel quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg, loolu moom waa mbay laya ko moom.
Nañ yaa ngi tooñ de, mais est-ce que xam nga ni combat bi tamit déggoon naa ci blessure ci camp Sa Thiès, blessure bu sérieuse déggoon naa ko te teewul bëriwul. Yow déggoon nga loolu?
Waa, déggoo li ma la wax de, dama la ne loolu moom même su amee sax laa la wax. Du maanaam da ngay pare combat di taxaw naan lii moo ma dal wala lee moo ma dal.
Di ko wax. Waaw, est-ce que jotul, parce que boo gisee ma koy wax, est-ce que jotul itam ñuy xoolaat lan mooy waral blessure yooyu? Parce que dégg naa blessure seen côté, dégg blessure tamit côté Sa Thiès. Man blessure côté Sa Thiès bi sax laa njëkk a dégg te moom laa gën a confirmer, te déggoon naa blessure boobu da ko doon tere sax muy contact correctement. Tey lan ngeen mën a prévoir pour yooyu di fi raar tamit quoi, pour athlètes yi nekk 100 pour cent?
Waa mais loolu xam nga luy problème bi buzz. Maanaam Sénégal da ngay gis maanaam combat day toll si dayoo boo xam ne yow mbër mi tout le temps entraînement rek ngay gis, doo am médecin bu la suivre doo waaw moom laa li waral lool, maanaam ñàkk médecin bu la suivre, comprendre nga, ak yeneen ak yeneen yu sew yoo xam ne war na si sportif.
Waaw, loolu est-ce que war na itam, est-ce que war na? Waaw.
Yaa ngi dégg, yow daal li ñuy xam mooy demal nga entraînement ji rek ñëw toog.
Bu leen CNG joxee défaite ci combat bi nag, da ngeen koy accepter? Bu Sa Thiès dugalee recours ñu jox ko victoire.
Mais Sa Thiès dugal recours, loolu moom wax dëgg neex yàlla du sama domaine quoi.
Drapeau bi di nga ko delloo boobaa bu CNG joxee victoire Sa Thiès.
Déggoo li ma la wax, loolu moom du sama domaine. Loolu da ngay dem si ñoom layteeg ñoom Papa Alaaji ne leen ba xam ne leen di may Sa Thiès, ndax moom buñ ko mayee sax xanaa war naa jomb jël nag, wax dëgg neex yàlla li mu fi wax yëpp.
Comme waaw, mais combat bi dafa mel ni gars yi doyaluñ ci bu taxawaatoon tey.
Non, moom nag wax dëgg neex yàlla bàyyi naa ko fi nag, toog toog xaar tuuti dem jéem a jëli ñoom jën kay rek ñoom Zarko.
Ah, mais li ngay wax ni mbaa du retourné wu contre yow bu dugalee recours ñu jox ko ci victoire, est-ce que boobaa moom itam du la fi bàyyi?
Waaw, même su si amee victoire sax neexatul. Gis nga bës, boo bëggee dégg-dëgg Omar Kanay làmb jamono ji. Yow xam nga loolu bës. Xam nga te ñu ngi ñuy tooñ naan ñu na ngeen fexe nag ba na ngeen feesal stade bi ñëw andi fa ñetti njaga njaay. Xam nga lii tamit neexul.
Kan moo andi ñetti njegendaay?
Ah, Sadio ñetti njaga njaay la andi.
Non, Sa Thiès tey mobilisé na. Sa Thiès gënu leen mobiliser tey?
Ah, yow xam nga ne kooku man mii la ko tolloo ko yemuma fii.
Non, tey yéen a tolloo wala mu gën leen mobiliser? Sa Thiès mobilisé na de. Cheikh, yow tamit.
Billaahi te maanaam ticket 1000 laa jënd.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Mais Cheikh, fan la Reug Reug jëm?
Rek xale la. Rek làmb mu ngi si kanam. Xam nga luy problème bi mooy làmb dafa soxla ay relève, ay rëg, ay Sa Thiès si kaw.
Dëgg la.
Ñoom dañoo war a bëree grand yi, loolu mooy yoon. Parce que tey jii nii xam nga munoo fee nekk rek ay ñetti nit ñeenti nit nekk si kaw tey di tàngal ceeb tàngal ceeb. Dafa am combat yoo xam ne combat soog la. Yaa ngi dégg, te Reug yàlla dimbale na ko ba ñëpp lay bëreel à part Siteu ak Moussa Ndoye, ñëpp lay bëreel si làmb. Kon xam nga ne kooku noonu maanaam doo fi nekk Reug moom ñëpp combat la.
Dëgg la. Fu mu toll bu ngeen waroon bëriwaatoon ak Sa Thiès suba, est-ce que li ngeen indi tey yëpp ngeen di indiwaat ci état de forme?
Reug ñëpp lay bëreel de.
Est-ce que du ngeen wàññiwaat poids bi? Parce que techniciens yu bëri waxoon nañ ci, don man mii waxoon naa ci, yow ci sa bopp nga critiquer ma, say morom critiquer ma, ne ma gisuñu diis ci open press. Mais Cheikh, combat bi dafa mel ni da ngeen ci diisoon.
Waa, mais nag c'est normal quoi buzz. Xam nga tey kenn du dem guerre di wax say arme. Yaa dégg, mais tey waa mais tey soo xool Sa Thiès mbër yu bëri yi mu daan, la majeure partie ñëpp da leen a ëpp doole, gën leen a diis.
Ak say faiblesse.
Yaa ngi dégg, kon nag am na adversaire yoo xam ne tey ñun li ñu programmé mooy tôt ou tard Sa Thiès day ñëw. Yaa ngi dégg, comme ñun sax maanaam li Reug bëre nii programmé wuñu ko, ñun li ñu programmé woon mooy Sa Thiès day ñëw, Reug recevoir ko bëreeg moom.
Dëgg la.
Kon nag tey jii Sa Thiès boo ko recevoir wul si première liyam buy ñëw dafaa war a fekk lu wow comme.
Kon Reug Reug dafa juum ci bëri bi de, ah.
Non, du question de juum, lu ñu programmé wul woon la.
Daf ko waroon xaar. Waaw, lu tax mu xaru? Dafa gis lu ko tiital wala?
Lu tax mu Non, mais tey jii xam na ne moo man Sa Thiès, dama koy jàpp daan dem sama yoon. Xam nga mbër moom am na yoo xam ne damay dégg làmbaloog di ko wax. Nee na ko Sa Thiès maanaam yow maanaam faay yi ngay may gaay yi boo ko mayee Reug ba mu àgg si feebar bi.
Mais est-ce que mayu ko Reug Reug ci première action bi?
Non, du question de may Reug de, Reug lépp moo ko jëlee.
Dégg naa la, dégg naa la. Cheikh, am na solo, du ma la retenir lu yàgg ndax xam naa ne fu mu doon sa yaram a ngi xasan ndax tekkee goo bagage yëpp. Dëgg yàlla, Cheikh ci biir làmb nag, Cheikh ci xam nga tey laa lay soog a waaj. Cheikh, yow gis nga ni une semaine yi ngi nii xës laa lay woowee. Waaw, xës xës mu toll nii, xoolal te li ngay sëgg yëpp ak bee yaa ngi feeñ ci bopp bi wala bee Omar Kane la ñooy tiis.
Waaye bës bàyyi ma waay.
Mais nag Cheikh, dama lay féliciter, di féliciter Omar Kane, di féliciter wax dëgg yàlla staffu Reug Reug yëpp.
Di féliciter staff ak Sa Thiès, xam naa ñoom dinaa leen beral félicitation après su ma demee ca ñoom. Mais lu tax ma leen di féliciter, da ngeen ñu yombalal liggéey bi, da ngeen ñu boole seen biir, da ngeen ñu wóolu ci début communication ba tey, ba luñ leen ñaan sax te mënul nekk sax ngeen waxtaan ak ñun ci communication ak ci xel ba ñu mun ko nangu. Te vraiment yàgg nañ dem ci ay mbër, mais accueil bu ñu am ci yéen, ah, Reug Reug ak Sa Thiès ak yéen ñii ñi ànd ak ñoom, amuñu ko fenn. Wax dëgg Yàlla, dalal ngeen ñu, tatagal ngeen ñu te yombalal ngeen ñu liggéey bi. Donc ñu ngi leen ci gërëm, wane ngeen professionnalisme ci liggéey bi. Moo tax combat bi jaay boppam ci affiche yi, ci vidéo yi ak ci entraînement yi. Cheikh, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa Beuz, xam nga rek yéen tamit di leen gërëm quoi, parce que tey jii nii maanaam nit ngay daw nit, Beuz liggéeyam lay def. Xam nga tey jii yow tal nga leneen lu dul nekk fii naan da ngay jàppale mbër Samba wala mbër Demba. Yaa ngi dégg? Parce que tamit loolu nga ñu won quoi. Kon nag tey ñun amul dara benn arrière pensée boo xam ne dañ koy.
Jéem nga ma cuq sax pour ma yóbbu la ci sama paawu Fatick bi. Jéem Waaw.
Comme bi ma joxoon contre guy gi. Paa Ñëwul tey de.
Non, paa bi ñëwul bi yoon, parce que xam nga da nga ma yéen da ngeen ma bëggoon jaxaseeg àddina, ma téye paa bi. Paa bi léegi man rek lay gérer. Waaw, ma boobu am na.
Di leen sant bu baax a baax, parce que tamit Beuz, àdduna amul solo. Lii malgré ambiance bi neex na lépp, mais lii day jeex. Ñun léegi bientôt dañuy nekk ay mag, te ñaan nañ Yàlla buñ dajee feneen mu rafet. Xam nga tey Beuz su sigee xool ma ne ma waaye kii du seex, yaa ngi fàttaliku seen tàkkusaan ak diw. Xam nga lu neex lay doon quoi. Mais tey am na noo xam ne su ma la ko accueillir tey nga ñëw fii may jaay affaire di dugg fii génn fii, xam nga dama lay sonal, sonal mbër mi. Tey am na loo xam ne ñun buñ ko buggee tey di ko dund ak yow, maanaam dañ lay sonal, sonal ki ñuy jàpp, parce que ñun du ñu ay acteur, Reug mooy acteur bi, moom mooy bëre. Xam nga li ma lay expliquer, bu dul woon ak Reug doo déplacé wu di ñëw fii ci seex di taal say caméra, da ngay ñëw rek seet si ma ñu waxtaan entre copains, nga ñibbi ma ñibbi. Yaa ngi dégg? Mais tey jii am na loo xam ne boo ñëwee Beuz ma ne la duñ ko def, malgré rek dina ma jox cër boobu ne ah du ma ko def, mais dina ko déranger tamit ndax bëgg naa kaa defal Beuz, mais du ma xam ne may def kii, du ma xam ne may def.
Macha Allah, macha Allah.
Kon nag tey jii loolu yëpp rek da ngay xam ne lii day jeex rek.
Waaye te écran géant arène nationale bi leer na, foo gëstoo seen bagage yi.
Tubaab yee ko defar.
Waaye ana ku ca cubukaay ba, ana ku ca cubukaay ba, seen cubukaay am na ko fa toogoon rek naan nii nii, ñu koy wane ci écran géant mu yëngal loxo yi rek, ana kooku?
Kooku mu ngi fi. Suba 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 na nga ñëw ma yóbbu la seen kër.
Waaw, baax na, jërëjëf. Am kontaan naa ci yow, Cheikh.
Ok, jërëjëf.